Ali ibn Abi Talib, kooku jàmbar la joo xam ne kenn wanent la, kum bay say bët nga bay yesam. Waaye ñi ci des, Hammaar, Bilaal, Suhaybu ak Sumayatu, waaw, ñii di leen Abi Jahl wan ci àddina kenn mësu koo gisee. Ba moo waral gannaaw ga nag yonent sallallahu alayhi wa sallam digal leen nañ gàddaay dem ca réew yi Habasa de. Ba yonent it gàddaay dem Makka, dem Medina nag, xeet yi ñëw di jébbalu, ñëw di jébbalu, ba nga xam ne yonent mujj na jot doole joo xam ne su laaya wàccee dafay wax: "Diw, kaay jàngi laaya ji ci waa Makka ñu dégg ko. Diw, takkal xare topp ci seen kaw rek, suñ nangoo baax na, suñ nangu takkal seen digg rek." Loolu lay ci la mujje. Moo tax mu ne wa tawaala tañ toftaloo wàcc ak laay toftaloo nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mujj na isa ma talaa ndem jàng na mu kitaaban laaya mina laay jutti ke fa Yàlla, tala du topp ko katibatun xare xadraaw bu dee aji ne taxe ki ganaay de. Mujj na day nañ néewoon doole, mujj na su jàngee laaya rek xare koy topp boo xam ne buñ nangoo baax na, buñ nanguwul rek xam nañ la ca topp de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bu Yàlla masa yónni daf lay jox kéemtaan goo xam ne dana dëppook sa jamono. Ñépp ñi am xel danañ xam ne rek lii du jëfi mbindeef de. Su ko defee rek loola moo taxaw taxawaayab Yàlla, mu taxaw ne sama yonent bi wax na dëgg, lépp lu mu wax maa ko wax. Yonent Yàlla Muusa dafa daje woon ak jamonoy njabar. Misra njabar rek lañ fonk. Moo tax Yàlla jox ko xet woo xam ne su ko ngëbee muy xet, su ko sànnee mu nekk jaani ñàngoor, su ko jàppaatee mu dellu nekk xet. Loolu moo gisaat la goo xam ne dafa xaw a xeetoog njabar la nga xam ne moo xewoon ci jamonoy Muusa de. Yonent Yàlla Isaa, ba ko Yàlla yónni, daf ko yónni ci jamono joo xam ne ay mbas dafa bari ak i feebar yoo xam ne kenn mësu koo gis ci àddina. Docteur rek lañ fonk ca jooju jamono. Yàlla daal di ko jox moom itam mu gisaat kéemtaan goo xam ne ku feebar su la raayee rek nga wét, ku silmaxa su la raayee say bët dellu mel na meloon, ku amee jàngoro ju réy ji su la raayee nga dellu mel na nga meloon, ku dee sax bu ko neexee mu dekkal la. Ñu xam ne lii du mbiram doomu aadama, mbiram Yàlla la de. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yónni ko ci yaaram. Yaaram ñoom fasaxa ak balaaxa rek la ñuy tiitaroo, wax ju xéemu nga lakk ci arab, lakk yoo xam ne ku ko dégg rek mu xéem la. Loolu mooy seen tiitar. Moom it Yàlla jox ko alquran, mu lottal way jëkk ak way mujj. Kenn mës na gis ci àddina lu fasaaxaani alquran ak lu balaaxaani moom, ak nose bi nga xam ne tey moom la alquran lamboo de. Yàlla wax na ne: "Qul in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli haazal qur'ani laa ya'tuuna bi mislihi walaw kaana ba'duhum li ba'din zahiran." Bu nit ak jinne ñépp daje woon bëgg a def lu mel ni kaamil bi, koy dinañ ca lott, duñ ko mën def. Ñu nangu loolu. Mu ne: "Faatu bi hasri suwarin mislihi muftarayatin." Indi leen 10 saar sax, waxawtuma kaamil bi, 10 saar it ñu lott ca de. Mu ne: "Faatu bi suratin mislihi." Indi leen wenn saar rek, loolu yi lott nañ ca. Wenn saar wu day Innaa a'taynaakal kawsara, nit ñi lott nañ ci def ko mu mel ne alquran de. Te Innaa a'taynaakal kawsara yetti aaya la. Kon yetti aaya yu nekk ci alquran kéemtaan la ci kéemtaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te alquran mat na 6000 ak 70,001 ci aaya. Kon alquran lamboona lu ëpp 2000 ci mujisaat de. Ñetti aaya yu ne mujisaat la, te 6000 la ak lu topp. Bon mat na 2000 kéemtaan alquran rek. Li gën a xéemu ci alquran nag mooy wàcc gi mu wàcc ci yonent bi nga xam ne moom lu muyu la. Yonent mës da jàng, mën da bind. Turam Muhammad sax boo ko bindee jox ko, mënu koo jàng, mënu koo bind itam. Ba noppi téere bi wàcc ci moom lottal way jëkk ak way mujj de. Nga xam ne ku fasaak ku lott ñoo xem fi ci wetu alquran de, kenn mënu cee def lu mel ne alquran de. Ba nga xamee ne téere boobu wàcc na ci moom, Loolu rekk waroon naa doy pour ñu gëm ko de. Ni ko Yàlla bindee moom ci boppam, jikko yi nga xam ne moom la ko Yàlla jikkoole, loolu rekk doyoon na, waaw, pour ñu gëm ko de. Ñoo ko tuddal seen bopp Lamin, ñoo waxal seen bopp ne mës da nar. Ba nga xamee ne yónni nañ ko sallallahu alayhi wa sallam, te muy bind jëm ci buur yi, ba leetaram di dem ci Hiraqla, ki nga xam ne mooy Kaysar, fa la fekk mbooloo ci Quraysh, Abu Sufyaan nga ca. Ba leetaram yonent bi ñëwee ci Kaysar, mu ne xoo leen ma ci dëkk bi képp ku fi dëkk Makka. Ñu xoo waa Makka yépp ñu daje ci kër nguur ga. Mu ne leen ku ko ci gën a jege? Abi Sufyaan ne man. Fekk na booba ku bokk ci Bani Abdu Manaaf moom rek a fa teew de. Mu ne leen dama leen di laaj waa jile, ne mbooloo mi déglu leen ko kat, moom laay laaj, moom mi ko gën a jege. Su waxee dëgg ne leen dëgg la, su fenee ne leen ko fen na. Yaaram nag ñu wax ko fenkat rek moom la gën a bañ ci àddina. Abu Sufyaan ne su taxutu nag loolu danaa fen fen yu bari, waaye daal ragal naa ñu nettali ay fen jële ko ci man rek. Moo tax ma muñ, ma takk sama dënn rek wax dëgg de. Mu ne ko dama lay laaj, waa jile nga xam ne moo feeñ ci yéen di woote ne ab yonent la, moom laa leen di bëgg a laaj, ndax xam na askan wu mbokk ci yéen? Ah, mu ne waaw, moom kay borom askan la. Mu ne waaw, ndax ay maamam dañ doon buur? Mu ne mukk, mas da am maam ju da buur. Mu ne ndax kenn mas naa wax loolu ci yéen? Mu ne kenn mësu ko wax ci ñun. Ndax daana fen? Ñu ne mës da fen, mësuñ koo xamal wet na fen de. Mu ne waaw, ndax ñun ñaa ngi koy topp? Mu ne waaw. Néew ji doole yee koy toppam am ñu rëy ñu rëy lu ñi? Mu ne néew di doole yi ñoo koy topp. Mu ne waaw, ndax da ngeen xareek moom? Ñu ne waaw. Na seen xare mel? Mu ne xay xay loola de, bu teyee ñu gañe ko, boo léegi mu gañe ñu, waaye kenn mën da am woon la gannaaw, kenn mën da damaraayam de. Mu ne waaw, ndax dana xuruj? Ah, mu ne mosuñoo xuruj ci la wéyoon de, waaye ci diggante bii nag ñi ngi waxante waxante boo xam ne xamuñ dana xuruj jëm déet. Mu ne foofu rek laa mën a borxole si mbaat su ma ko xam, su ma ko coppatee tuuti. Mu ne ah, ñi ngi toll ci hóoluwante gu xees goo xam ne xamuñ nu mu cay def de. Mu ne waaw, lu muy wax, lu mu leen di digal? Daf ñoo digal ne nañ bàyyi suñ, buñ jaamooti doj yiñ doon, suñ bàyyi doon jaamu. Nañ jaamu Yàlla rek, te nañuy wax dëgg, te nañu fegu bàyyi njaaloo, te nañuy matal wëllëre de, te nañuy jokk ak bokk. Mu ne waaw, ñi ko topp danañ ko topp ba mu yàgg ñu murtat ngir sikk dara ci diine je? Ñu ne ko musula am. Moom kay koo xas sopp kay bët bu set nga attan ko jote sa bopp ak sa ndey ak sa baay. Mu ne ko laaj naa la ndax waa ji boromu askan la, nga ne waaw. Yàlla ku muy yónni fay fekk nga am askan. Laaj naa la ndax ay baayam ay buur daf ci ne woon, nga ne déedéet. Su fekkoon doomi buur la, doomi buur a gën a bëgg nguur, ma ne dafay wut ak pal rek. Nga ne doonut ak pal, ku doonut ak pal xelam du nekk ci pal. Laaj naa la ndax ñu doxadi ñee koy topp am ñu rëy ñi, nga ne ñu doxadi ñee koy topp. Loolooy aada Yàlla, yonent bu fi Yàlla masa yónni, way doxadi nit ñi ñoo koy topp, way rëy ñi dañuy bañ de ba xalaku. Laaj naa la lu muy digle, nga ne topp Yàlla ak wax dëgg ak fegu. Laaj naa la ndax dana xuruj, nga ne du xuruj. Laaj naa la ndax ñi koy topp danañ murtat ngir sikk diine, nga ne déedéet. Su fekkee li nga may wax dëgg la, waxuma Makka ga ngeen di xëccoog moom de, waaye fii ma teg sama tànk yi dana ko moom de. Man day su ma xóoroon ne mën naa jot ci moom, maay raxas tànkam ya te maay fopp dàllam ya de. Xamoon naa nag ne ab yonent dina ñëw, waaye xamoon ne ci yéen lay bokk. Mu ne foofa coow jib ci néeg ba. Ñoom bañ génnee Abi Sufyaan ne bismillah, Ibnu Abi Kabsata mile ñuy weranteeg moom ca Makka, buuru Room di ko ragal fii ci Room. Ah, man kii jaaxal na ma nag. Ne foofa la sama bakkan tàmbalee di mokk.
Benn ma Yàlla jubal ma ma dugg ci diine lislaam de. Loolu mooy waaw li nga xam ne moom la leen yonent bi xoo sallallahu alayhi wa sallam. Alquran nag nose bi nga xam ne ne la ko Yàlla nose doy na ca. Utbata Ibnu Rabiata ci kilifa Makka yi la bokk. Waa Makka dañ daje bés ne ko Utbata jógal waxal suñ digganteeg waa ji lee, demal seeti ko. Yow dara mënu laa te lijjanti, na nga dem. Su waa ji bëggee nguur ñu fal ko muy suñ buur, su bëggee alal ñu dajale suñu alal yëpp jox ko ba mu gën a riis ci àddina, su bëggee jigéen ñu dajale jigéen ñu rafet ñëpp jox ko, su fekkee jinne ko jàpp ñu dajale alal wutal ko docteur yu ko faj, waaye na bàyyi lii muy wax. Utbata ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko musuma gis mburtu soo xam ne gaafe na ni yow ci Makka ci sa giit, tasaare nga suñ mbooloo mi, noona le nga ñu indi nga diine juñ xamut, yaa gën sa baay Abdoulaye. Yonent noppi. Mu ne ko yaa gën Abdul Mutalib. Yonent noppi sallallahu alayhi wa sallam. Mu su fekkee sa baay ak sa maam ñoo la gën a, ñoom waxu ñoon lii, xërëm yi lañ doon jaamu. Su fekkee da ngaa xoote na yaa leen gën nag, waxal. Yonent tontu ko de. Wax baagal yonent ne ko àggal nga? Mu ne ko waaw. Yonent ne bismillahi rahmaani rahim hamim kitaabun fussilat ayatuhu, jàng saaru tafsil ba àgg ci fa in arado fa qul andartukum saa'iqatan mithla saa'iqati aadin wa samuuda. Muy karkar yi lox te gémmiñ ak yonent bi ne ko lent lu naa la bokk giñ bokk, bul waxati de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko mu ñib si. Waa Makka nga toogoon di ko nekk, mu teggi leen dem ci néegam tëdd, tëj néegam. Xam ñetti fan ñëw ci ñoom, ñu ñëw seet si ko ne ko ba tey yow lu xew? Yow ñu yónni la di la ne nga ñëw toggi ñu, waxula ak ñun dara. Yow kat dangaa mel ni ku bëgg a jàng kat. Yow woykat, ab woykat rek mën na laa jommal, xam ne yaa fi dàq way. Mu ne leen woy, xam ngeen ne maa fi dàq way, xeeti way yépp xam naa ko, wax ji ma dégg du way de. Ñu ne ko daf laa jabar, mu ne lii du jabar. Ñu ne ko waaje daf laa jabar rek, mu ne du jabar, du way, du mbuxaaba, du njinne, wax leen leneen. Dal di mer nag ne leen ngeen di wax ne Muhammad ab jabar la, mas ngeen koo gis muy mocc ka fas? Xam ngeen ne kii du jabar de. Ngeen ne Muhammad waykat la, xam ngeen ne maa fi dàq way, xam naa rajas, xam naa asaj, xam naa baaru yépp, xam naa ko ci way, waaye mosuma gis wax ju mel ni wax ji Muhammad di wax de. Wax ji suuf gi am nay ren te kaw gi am na taar te am na meññat. Wax ji day fay féete kaw ba faw, waaye wax du ko féete kaw ati ci àddina de. Moom Utbata noonu la te moo wax loolu. Wali mu Muxayrata wax na lu demee noonu gannaaw ga, waaye ñoom ñëpp terewut bëgg ak cang ak bëgg àddina rek fekk na leen ba tax nangu ñoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Ba nga xamee nag ne yonent sallallahu alayhi wa sallam génn na gàddaay dem Madina nag ba am ñaari at nag, Yàlla jox ko ndigal nag mu xeex ak ñoom nag. Ci la xeex yi tàmbali nag, yonent leen yónnee ay njàngal di xeex ak ñoom de. Lor ju nekk nag lor nañ ko ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la waykat bi di wax ne bul jortu bi noonu yi di lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla daf ko seetaan wala daf ko wacc. Yàlla seetaanu ko, wacc ko. Jépp lor ju ko jot jotoon na yonent yi nga xam ne ñoo ko jëkkoon. Ndax mbit mu tat, nattu bu tat, kooku fay fooralu nit ak Yàlla, daf koy yokk maqaama rek tey de. Daldi léeb bu fekkoon ne wurusu ngalam lakk ko ci safara dana wàññi dara jaam. Bon kenn du taamu balaa ngaa jariñoo sa wurus def ko ci safara de. Ni nga xam ne ni la safara di sellale wurus nag, noonu la nattu di sellale nit Yàlla de. Moo tax Yàlla di nangu yenn jamono yi nit Yàlla yi nattu di leen laal de. Waaye xam ngeen nag ne bari na loxo lu jóg jëm ci yonent bi, Yàllaa ko fekk de. Te booba xéefar yi bari nañ, te booba lu nekkat ñeme nañ ko. Su fekkoon Yàlla seetaan na ko, kon xéefar yi boom nañ ko de. Nit ñëwoon na bëgg koo rey, sa xawras yoot na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare zaati anmar. Bañ xare ba xare ba jeex, yonent jàll xurwa dem ba sori saabaam ya, gis genn garab mu wékk fa jaaseem, sumeeku di sangu. Xawras séen ko ne Muhammad a nga na le sori saabaam ya, xamewut genn gànnaay, Yàlla na ma Yàlla rey suma ko rey tey. Dal di fab jaaseem rek Di raam, di watatu, di watatu, di watatu baag si yonent sallallahu alayhi wa sallam fa mu fekk fa mu taxaw, xacc jaaseem, ne ko: "Kuy dox sama diggante yow Muhammad tey? Kuy tere ma rey la de?" Yonent ne ko: "Yàllaay dox sama diggante yow." Mu xacc jaasi ja rek, loxo ba lox, mu ànd ak jaasi ja daanu ci suuf. Yonent sol yéreem, dal di ñëw fab jaasi ja xacc, ne ko: "Kuy dox sama diggante yow?" Mu ne: "Kenn, xanaa sax mbaax rek de." Yonent ne ko: "Waaye man maa yow mbaax." Sànni jaasi ja bàyyi ko. Booba bu yonent bu Yàlla nangoon na jaasi ja, bu Yàlla nangoon kon keroog foofu la bakkanam yonent dem. Abu Jahlin bam ne dana rey yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, loo su kuyel gëlëm moo ko dogandu, loo xam ne ngaamu ko waang ca asamaan, ngaamu suufaa ngay tege ci bopp bi yonent ba sallallahu alayhi wa sallam de. Ana Ummu Jamil, jabari Abu Lahab, ba tabbat yadda Abi Lahabin wàccee, Ummu Jamil jabari Abi Lahab dafa ne: "Muhammad man lay xas." Dal di xenu tëngab doj, ne fu ma fekk yonent rek toj boppam de, te kenn du ko mën a faj. Di dox ba ñëw fekk yonent a ngi toog, mu romb ko ñëw ci Sidina Abubakar mi dend ak moom, naa ko: "Ana sa waa ji? Wan ma ko ba ma rey ko de." Abubakar naa: "Yonent gisul la." Mu ne: "Na may gisee, ndax fil ma xam naa gis jant." Mu dëdd rek naa: "Su ma ko gisoon tey ma toj boppam de." Waaye gisu ko de. Ca xareeb Xaybar, ca Xaybar, yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa ànd ak Sidina Abubakar ak Sidina Ali ak mbooloo ci saaba yi. Booba ñu ngi xooloon teg yahood yi. Bu yahood amee soxla ñëw ci jullit ñi, jullit ñi dimbali leen. Su jullit ñi amee soxla, ñoom it dem yahood yi dimbali leen. Yonent di dajale daye joo xam ne daf ko bëgg a fayal nit, ne nañ dem ci yahood yi ñu dimbale ñu. Ba ñëwee rek, yahood ya dal di dem ne ñu dem booltoo, waaw, sakkal ko doye ji. Dem benn waay ñu di diisoo rek ne: "Ana kuy dem yéeg ci kaw machine walukaay bi tiim kër néeg bi, na ko fay fab rek tiim ku ko toj boppam benn yoon rek ñu noppalu?" Jibril ñoo wax ko ko yonent rek, yonent daal di ñibbi Madina, tàgguwul sax ñi mandatoon. Bañ seetee xam ne yonent bi dem na, xam ne liñ doon fexe nag rek. Sidina Abubakar muñ ak Sidina Ali ñu àndoon ak moom muñ muñ, gisuñ dara. Ñu ñëw fekk si yonent sallallahu alayhi wasallam, yonent wax leen li xew de. Ñu del si yeneen yoonu ñaareel. Seynabu bintu Haris dégg na ne yonent bëgg na yàpp, te yàpp gàtt la ci gën a bëgg, te tànk yee la ci gën a bëgg. Mu daldi rey gàttam, posan ko posan posan ba nga xam ne ku ca lekk tib rek ñibbi àlaxira. Daldi ko wàjj rek ñëw tegal yonent sallallahu alayhi wasallam, ne ko: "Sama hadiya ngoog." Yonent daldi fab rek mat, waaw, gàtt ba wax ñëpp yi dégg, ne ko: "Bul ma lekk, posan na ci man de." Yonent ne: "Yëkkati leen seen loxo." Gàtt bi ne posan na ci nekk de. Waaye tib booba mu ca sexoon, waaw, mujj na def ay jëyit nii ci, waaw, denq la ñam yi moom yonent sallallahu alayhi wasallam. Waaw, ba ci hoppi hoppam ji mu génne àddina, na ne: "Poson ba ma lekkoon ca Xaybar dañu di ma daane ba léegi, yëg naa nag ne dog na sama mbuum xol gi dem." Yahud lépp lu yaay ci àddina ci ñoom la bàyyi ko de. Ne na ñoo rey Iisaa. Yàlla wax na ne waxuñ dëgg, moom moo yëkkati Iisaa laqi ko ci asamaan, waaye ñoo rey Yaxya de. Yonent Yàlla Muhammad itam ñoo ko doon fexe rey de. Kiis ji xeet gu Yàlla bind mooy yahud bani Israël. Moo tax Yàlla bari nettali seen xabaar ci alxuraan, seen xisa wallam yépp nettali nañ ko pour ñu xam seen mbon rek. Lu Yàlla bind ci àddina ñoo ci xees, te xay wu ne ci àddina ci ñoom la bàyyi ko, ci ñoom lay dellu de. Yàlla na leen Yàlla rëbb. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima.
المستقيم وعلى آله قدر مقدار عظيم.